أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وذريته غر الميامين. Mbokk yu tedd yi, mbokk yi ñuy suivre suñu chaîne bi di Héros du Ciel, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu ak di ñaan Yàlla mu nangul ñu mbooleem luñ ko ñaan ci weer bu tedd bii di weeru koor, mbooleem lu ñu ko ñaan tamit mu nangul ñu ko ci baaxam si itam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa tey seen émission jubbanti dafay ñëw ci laylatul xadri, mais laylatul xadri tey dafa am kuñ ciy dalal, muy sayidi wa mawlaaya as sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Ñu koy dalal pour mu jàngal ñu wala mu xamal ñu lan mooy laylatul xadri ak lan mooy wàccuwaayam. Waaye jàngal bi ñu koy jàngal nag dafay aju ci ay question aussi ak ay réponse. Di ko bàyyi mu nuyoo, nuyu mbooloo bi yépp.
Assalaamu aleykum.
Sëriñ bi, gannaaw bi nga nuyoo ba noppi, ñu ngi lay delloo nuyoo aussi di la delloo ziar. Mais suñu première question bi ak yow, Seydi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, mooy ñun dañuy dégg ñu naan laylatul xadri, mooy baatu al layla ak baatu al xadr. Loolu nga ñu bëggoon balaa ñuy xuus ci biir nga leeralal ñu ci lan mooy baatu laylatul xadri.
Baatu layla ak baatu qadr. Al layla ngeen ni mooy guddi, c'est la nuit. Al qadr bu ñu ko firi firi bu simple rek, nit ñi ni le destin, waaw.
Waaw, kon sëriñ, kon noonu lañ koy déggee, mooy al qadr mooy destin, al layl moom mooy guddi gi. Kon niñ ko mën a déggee mooy guddi gi nga xam ne destin yépp ci lañ koy valider, moo xam wërsëg yi la, moo xam garab yi la, moo xam ñi war a génn àdduna la, moo war a xam yërmande la ak mbugal yi Yàlla war a programme ci année bi yépp. Kon ñu dégg ne ci layla boobu ci la wàcc, ci lañ koy wàccee. Mais mu des beneen, Sayid Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, mooy dégg nañu ñu naan laylatul xadri alquran ci la wàcc. Comme que laylatul xadri alquran ci la wàcc ba pare, ñun ñuy màggal laylatul xadri tey, wàcc bi ci wàcc bi ci alquran wàcc tey, loolu nan lañ ko mën a tuddee?
Laylatul qadr Yàlla wàcce ci alquran, kon dundal gi ñu koy dundal ngir wàcce gi ñu ci wàcce alquran, anniversaire rek, waaw. Kon nag ngeen gëm ni tey anniversaire la.
Waaw, kon ñu dégg ci réponse bi ni anniversaire la, mooy jour boo xam ne alquran mën nañu wax ne ci la juddu woon, doonte le nekkoon na ca lawxul mahfuz, mais fii ci àdduna ci lañ ko ci wàccee. Donc kon anniversaire la ci jour bi mu wàccoon. Bu ñëwee ñun ñu ngi koy màggal en même temps ci jouru laylatul xadri. Mais foofu sëriñ bi mu des benn baat, mooy kon baatu laylatul xadri, kon laylatul xadri moom kan moo ko moom?
Waaye laylatul qadr nag pour Yàlla moo xam, waaw.
Ah, kon bee anniversaire la, muy li ci alquran wàcc, bii Yàlla si boppam moo ko moom. Waa kon sëriñ Moustapha, bu ñu déggee ñu naan laylatul xadri xayrun min alfi shahr, maanaam guddi laylatul xadri moom moo gën junniy weer. Léegi loolu ñun nan lañ ko mën a déggee? Parce que dinañ dégg baat bi muy répété wu toujours ci nit ñi, mais déggin bi ba tey da ngay yëg, ñun dañuy yëg ne des na. Yow nooñu koy leeralale?
Xam nga laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Li Ñu dégg ñu di ko ko firee mooy laylatul qadri moo ëpp 1000 weer. Mais ci nan? Parce que 1000 weer 80 at la ak ñett ak ñeenti weer.
Benn guddi, Serigne Moustapha Sy, benn guddi bu ëppee 1000 weer yooyu nga xam ne moom nga tudd sànq, loolu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy comité musulman bi, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy njaboot gi, nan lañ ci mën a xamee wala nan lañ ko mën a xamee?
Kon nag benn guddi ëpp loolu, war nañu xam ci lan. Daf lay wan ni guddi gi leer yi ci Yàlla di wàcce mu jóge ci alxadra alqudusiya, jaar ci labyrinthe yi, wàcc ci kaw àdduna. Leer yooyu ak xeet ya mu àndal ci benn guddi bi, bu ñu seetee la ca aju ci yiw, aju te ci barke, aju te ci njariñ bu mu war a njariñ doomu aadama, buñ ko doon natt ci leer yi ñu jant bi di jox ak weer wi, daytaluwaayu guddi gi, bu ñu ko jant ak weer bëggee jox, dana dem alf shahr.
Kon ñu jaajëfal foofu bu baax Seyd Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy jàngale boobu. Maanaam kon lu ñu ciy dégg mooy guddi laylatul xadri, xéewal bi nga xam ne moom moo ci ñëw ak leer yi, bu ñu ko jant beeg weer wi bëggoon a jox, dafay dem 1000 weer, maanaam dafay dem alfu shahr. Kon ñu déggee ko noonu. Mais mu des beneen mooy saar bi, bu fekkee bëgg nañ ko dégg en tant que laylatul xadri, nan la ñuy def saar bi? Dañ koy matal lépp wala nan la ñuy composer saar bi pour dégg laylatul xadri?
Moo tax fokk nga tas saar bi.
Mais kon il faut ñu indi saar bi ñu jàng ko pour ñu xam, ki nga xam ne xamul saar bi nu mu toll mu xam ba pare, pour buñ ko tasee moom mu mën a maîtriser fan la ñuy tas ak fan la ñuy boole, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Dañuy commencer ci bopp bi ba ci fin bi wala ci digg bi, wala yow ci sa jàngale, bu fekkee ne dañuy tas saar bi, fan lañ war a commencer?
Maa ngi commencé ci tanazzalul malaayika boobu di daraja. War ruuxu fiiha bi idni rabbihim, boobu di beneen daraja. Salaamun hiya di beneen daraja.
Waaw, kon dégg nañu mu wax, nga wax ñetti daraja yi. Kon ñetti daraja yi, kon wax nga ñu fi ngay commencer ba ci fin bi muy ñetti daraja. Mais service bi nga xam ne moom la ñuy Yàlla di jox ci daraja yooyu nga tudd, bëgg nañu xam tamit, sëriñ bi, étape yooyu ñaata la?
Moo tax service bi ñu Yàllay jox ci leer yooyu, donc ñetti étape lay doon.
D'accord, kon dégg nañu ni service bi mu ñuy jox ci étape yooyu ñett lay doon. Waa sëriñ bi, kon bëgg nañu xam ban mooy leer bu jëkk bi ak kan moo koy andi ci ñun.
Leer bu jëkk bi du ñuy njëkk a servir, nga xam ni tanazzalul malaayika ñoo koy indi ci njàlbeenu guddi gi. Bi malaaka yi di ñu indil ci njàlbeenu guddi gi, ñu doose ko ci Muhammad, mooy nuurul akwaanil mutakawwina al aadami.
Kon bu njëkk bi malaaka yi ñoo koy indi te ñu ngi koy doose ci nuurul akwaan al mutakawwina. Mais foofu sëriñ, ñu dégg nga utiliser fi ñaari mot wala ñett, muy al ak nuurul akwaan ak mutakawwina ak al aadami yi. Dañu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci nuurul akwaan moom mooy lan, ndax baat bi ñun dese nañ ko dégg te aussi tamit dafa ñëw nekk arab. Loolu nañ nga ñu koy leeralal.
Nuurul akwaan mooy leer ga Yàlla yi tëbbe ruux yi mu bindul.
Kon nuurul akwaan mooy leer gi Yàlla di tëbbee ruux yi nga xam ne bindu leen, maanaam deful ci ñoom daal koor, moom mooy ruux yooyu. Mais sëriñ tamit ñëw nga ci beneen baat muy almutakawwina. Almutakawwina tamit ñun nan lañ koy déggee ci baat bi ni mu ñëwee di arab, te dégg-dégg bi ci ñun tamit dafay des, noo ñu koy leeralale?
Almutakawwina mooy leer gi muy tëbbe ñi mu bind ba noppi.
Almutakawwina kon dégg nañu mooy ñi nga xam ne moom mooy ñi mu bind ba noppi. Mais mu des benn muy al aadami yu. Al aadami yu tamit moom nan lañ koy déggee, sëriñ?
Waaye nag al aadami, doomu aadama génn, yonent bi di kiiraayam boobu mooy seen amuse-gueule ci njàlbéenu guddi gi.
Kon foofu tamit ñuy jaajëfal sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal ci ñetti baat yooyu nga xam ne leeral nañu ko, muy nuurul akwaan ak al mutakawwina ak al aadami yi. Mais dégg nañu foofu malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci digg, ci commencement bi, ñoom ñoo koy indi. Mais tamit digg bi, diggu guddi gi, sëriñ, bëggoon nañu xam kan mooy ki nga xam ne moom mooy ñëw.
Bu ñu demee ba ca diggu guddi ga, war ruuxu fiiha, Jibril ñëw, moom itam indil ñu li ngeen di tudde hors d'œuvre, jox ñu ko ci wa nuurika allaamici alladi malata bihi kawnak alxaa'ita bi amkinati almakaani. Waaw, fépp daj. Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha. Mais fajar bi tamit kon kan mooy ñëw?
Bu ñu demee ba fajar di bëgg a jot, tudd na la malaaka yi ca njàlbéen ga, ca digg ba mu tudd la Jibril. Kon nag ca mujj ga kuy ñëw? Ah, kuy ñëw? Salaam, Yàlla ñëw. Salaamun, Yàlla ñëw.
Kon sëriñ bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci leeral boobu. Mais foofu tamit ñu dégg fi leneen, mooy salaamun bi hiya moo ci topp. Mais kon baatu hiya foofu dafay présenter sunu borom. Loolu nan lañ ko mën a déggee, Sëriñ Moustapha Sy?
Hiya parce que huwa la moom Yàlla, ndax haahut. Waaye kon bu nee hiya, layla bi jël alquran taxaw, Muhammad taxaw.
Kon hiya bi alquran taxaw, Muhammad taxaw, mais mu def kon salaamun. Kon salaamun bi moom fa lay dugg, Sëriñ Moustapha Sy?
Salaamun, Yàlla taxaw. Waaw, hiya ñu delloo ko ci guddi gi, alquran taxaw, Muhammad taxaw.
Salaamun, Yàlla taxaw. Mais donc foofu tamit mu des benn muy xatta mat laayil fajri, muy jeexintalu saar bi. Bëggoon nañ tamit nga ñëwal ñu ci xatta mat laayil fajri, loo boobu nan lañ ko mën a déggee ak nuñ koy jàngee.
Kon nag xatta matla'il fajr, xatta matla'il fajr, lan moo fay am? Mooy talaati alxaq bilxaq alkanzi al a'zam ifaadatika minka ilayka ixaatati nuuri almutalsam.
Kon ñu jaajëfal Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bu baax ci jàngale bi ak façon jàngalin bi nga xam ne moom la ñu jàngalee lii di laylatul xadr, bu wuuteek niveau bu suufe bi nga xam ne ñun moom lañ ko doon déggee. Comme ñun dañ naan wax ne inna anzalnaahu fi laylatul xadri, Yàlla moo wàccee laylatul xadri, malaaka yi dañuy wàcc, war ruux yi dañuy ñëw di ziyaar si nit ñi, ñun noonu lañ ko yoon. Mais sëriñ bi ak ni nga xam ne noonu la ñu ko ñëwalee, commencé ci commencement bi, mooy baatu al layla ak al xadr, bii di firi nuit, bii di firi destin. Mu commencé nag fi nga commencé ci commencement bi, muy jàngal ñu aussi tamit laylatul xadri. Ku ko wax sa xel dem ci alquran, nga ñëw ci ni alquran wàcc bi mu ci wàcc, loolu anniversaire rek la, mooy jour bi ñëwaat na. Kon dundal bi ñu koy dundal foofu anniversaire la. Mais laylatul xadri nag pour Yàlla la, pour Yàlla la. Boo ko déggee mooy Yàlla ci lay valider yooyu nga xam ne yépp moom moo war a ñëw ci année bi. Aussi tamit jàngale bi ci ëpp importance mooy saar bi fi mu commencé ak boo koy jàngale fi nga war a commencé. Maanaam sëriñ bi ñëw nga ak ñun ci saar bi fi mu commencé, mais boo koy jàngal nit pour mu dégg ko, fan nga war a commencé? Muy ci ñetti daraja yooyu nga wax: war ruuxu fiiha, war ruuxu fiiha ak tanazzalul malaikatu ak xatta matla'il fajri. Indi nga ñu tamit kii njëkk a ñëw te mooy malaayika yi, ñu indil ñu nuurul akwaan al mutakawwina al aadami yi. Nga indil ñu al mutakawwina, wax nga ñu ne moom mooy ruux yi nga xam ne Yàlla bindu leen, maanaam ñu ngi fa mais amuñu koor, Yàlla bind na leen mais ñoom ñu ngi foofu. Al nuurul akwaan moom mooy ruux yi nga xam ne bindaguñ leen, al mutakawwina mooy yi ñu bind ba noppi. Bu jëmee ci al aadami yi tamit, ñu gis leeral bi nga xam ne sëriñ bi moom la fa indi. Waaye itam salaamun hiya, foofu tamit mu am benn leeral boo xam ne am importance la, boo xam ne sëriñ bi ñëw na ci, muy salaamun hiya. Hiya bi mu ne dina dellu ci Yàlla, ndax Yàlla huwa la moom, mais foofu salaamun bi moo tax suñu borom moom mooy ñëw ci fajar bi ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi tënkee. Kon daal gis nañu foofu ne Seydi Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy laylatul xadri indi na ko ci beneen jàngaleen boo xam ne moom mooy gën a, moom la xel di gën a nangu, parce que am na fu mu waxee ni bu ñu waxee ne laylatul xadri xayrun min alfi shahri, moo gën junniy weer, firiwul gën bii rek, mais nee na li nga xam ne mooy gën bi mooy laylatul xadri li muy produire ci benn guddi. Nee na bu ko jant bi ak weer bi bëggoon produire fii ak junniy weer, duñ ko mën a produire. Kon loolu mu nekk déggin boo xam ne wàccee na ko ba ci nit ñi pour ñu dégg ko ci déggin boo xam ne ci lay gën a facile, ci lay gën a yombe. Xam naa ñu koy ñaanal Yàlla rek mu guddal fanam te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yépp, mu yàgg nàmpal njaboot gi, yàgg leen a jaarale ci siraatul mustaqim. Di ko ñaanal Yàlla aussi itam mu aar ko te yiir ko te oyofalal ko lépp loo xam ne gàddu na ko. Xam naa seen émission jubbanti tey lii la indi woon, di doon ci ànd ak Seydi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xam naa nii tamit lañuy jaaree tëjee fa suñuy buntu ci émission jubbanti. Xam naa di ñaan Yàlla yiw bi fi wàcc yépp ci ay thème boole ñu ko, di leen jox dig daje ba déwén incha allah, ñu àndaat ci ak yéen, ñun ñëpp fekke ko, kenn du manqué, ñëpp teewe ko di ko suivre comme ñun niñ ko doon suivre. Bu ko defee bu boobaa suñu chaîne bii nga xam ne moom mooy Héros du Ciel gën a yaatu, gën a àgg fu ne ci réew mi, àgg fu ne ci monde bi incha allah, ba ñëpp mën ci jariñu. Di leen jox dig daje ba booba. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.